Dal leen ak jàmm. Jomaay mooy président, du samay wax, Bés Bi Le Jour moo ko wax ba noppi jël xëtamu njëkk bàcc ci photo Bassirou Diomaye Faye, mu jàppi loxoom, xulli bëtam, aj koppateem, boole koog di muuñ, taxaw ci kanamu pale ba. Bés Bi Le Jour li mu wax, yéenekaay yu bari yu ñu xëyandool loolee la ñu junj, mu di Le Témoin, Sud Quotidien, L'Observateur, Les Échos, Rewmi Quotidien, Source A, Walf Quotidien, Yor Yor bi yéenekaay, L'Indépendant, La Turbine, Enquête yéenekaay, L'Info, L'As, Le Quotidien, Source A, Point Actu, Critique, Le Mandat yéenekaay. Ma dem ci Direct News ak L'Info yéenekaay minu Bassirou ma nga dëgmal pale ba, ndax résultat provisoire yi li ñu wane ci réew mi moo di doomi Njagañaaw ji moo jiitu ak 57,4%, Amadou Ba ñëw am 31,9%. Mu tekki ni Bassirou wane na boppam bu baax ca Ndar, Touba, Ziguinchor, Bignona, Kolda, Thiès, Dakar ak Louga. Amadou Ba remporté Fouta, Fatick, Kaffrine ak Tambacounda. Li ëpp ci diaspora bi, yéenekaay bi nee nañu Bassirou Diomaye Faye la ñu tànn. Nee na it Diomaye mooy nouveau xalif bu Ndakaaru. Touba it bureau de vote yépp la rafale ak score bu rëy. Mbuur it mu ni Diomaye moo fay maître ak 70%. Rax ci dolli candidat yépp la bàcc seeni biir bureau de vote. Kolda mu defar fa affaire njiital LONASE di Doura Baldé. Rax ci dolli mu ni candidat yépp félicité Bassirou Diomaye Faye ba mu des Idrissa Seck ak Amadou Ba. Fekk booba Amadou moom ni li du ay wax, résultat officiel yi moo ko ñor te moom lay déglu, te xam na it ni la tey tukkee deuxième tour mënul ñàkk. Point ma def tour ci Le Réveil mi ni Diomaye bale na système bi. La Tribune ni ko dëgg la, système bi jeex na, la fin du système. Waaye La Tribune ni Bassirou li koy xaar bëri na, mu di bonne gouvernance, transparence, respect de la parole donnée, chômage bi, pétrole bi ak gaz bi. Les Échos ni ko lu ci mën a am, tendance yi nee na Bassirou Diomaye Faye mooy cinquième président. Les Échos nee nañu Karim Wade ma nga ca Dakar di féete ak victoire Diomaye Faye. Moom Diomaye ci boppam, Sud Quotidien nee na ni ñu ko wotalee surprise am na ci. Li am ba am, L'Observateur nee na dëkk bi yëngu woon na démb, ndax bi résultat yi tàmbalee ruus la gars yi génn ci mbedd yi di jubilé ni am nañu victoire. Nee na it élection bi itam daanaka ab référendum la woon. Touba ak diaspora bi mu ni ay anti pouvoir la ñu des di doon. Idrissa Seck, Malick Gakou, Khalifa Ababacar Sall, L'Observateur nee na jeexal nañ ci course bi. Maheusa ci wolof mooy lii lan la. Bés Bi Le Jour mi ciy jéem a tontu nee na mbir mi plan gagnant bu Ousmane Sonko la. Lu ñeel kaaw Karim Wade, Bés Bi Le Jour ni jeexal na. Idrissa Seck mu ni retraite moo koy xaar. Bu dee PDS mu ni am na ndam ci jàppale gi mu jàppale Diomaye Faye. Nee na it mën nañoo xaar passation de service ci diggante Macky Sall ak Bassirou Diomaye Faye. Yoor yoor bi ni ko dëgg la, ndax mooy cinquième président. Happy birthday Mr Président. Loolu moom la ñu mën a liir ci xët wu njëkk wu Walf Quotidien. Yéenekaay bi ne li tax mu wax ko mooy Bassirou Diomaye Faye ci bésu anniversaire am la gagné élection bi. Source a këf ko ni ko Bassirou yemul ci gagné, waaye da doon bàcc gaay yi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.